Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci ñaari tomb. Bu njëkk bi, waxaa kon yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi, nga xam ni lu rëy rek lañu mën a génnee ci seen gémmiñ yi. Li ma ci metti nag mooy wax boo xam ne bii yaa ngi koy wax te yow mi koy wax gëmoo ko, te wër na laa leer ne ñi ngay jàkkaar lool di ko wax gëmuñu la. Ndax bu fekkee ne nag ay dofa ngi ci biir, ay nit ñu dul jëfandikoo seen xel a ngi ci biir, am na ñoo xam ne ñii Yàlla yenkewal na leen xel te ñu ngi koy jëriñoo. Ibrahima Diallo, Ibrahima Aïdara, am ñu wax ñuy wax Diallo ji sax ama ci yóbbuwaale. Mu waxaat ni bi yoon nee na am na lu mu fi waxoon. Loolu mu fi waxoon mooy la mu waxoon ci Idrissa Seck. Déggoon ngeen la ma ca waxoon ca jooja jamono. Du woon it nag pour défendre Idrissa Seck, ndax duma avocat am, waaye wax ja dafa jekk di te yiwadi te ñàkk tegu ci yoon. Looloo taxoon ma ca doon wax. Moo tax bi mbokki Idrissa Seck yi defee coalition ne ñooy dañu may tontu parce que loola laa wax ci Idrissa, ma ne leen dellu leen ci bu njëkk ba, ba ngeen koy dégg neexoon na. La ma ca gëmoon laa wax, bu mujj bi itam li ma ci gëm laa wax. Ba mu waxee loola ca Idrissa Seck laa ko ne mënoo ci Idi luy tolloog li ñuy lelli ci wee. Idi dara dalu ko, dara dalu ko lu dul ay doxalinu boppam, ay waxinu boppam. Ndax fa mu saxoon ba muy ànd ak Ablaye Wade jóge ca la ca xew yooyu yëpp laa jàpp ne rek moom mooy ñëw ci boppam. Leneen gëmuma ko ca. Waaye du caageenu daa dem jébbalu fële, wala daa ñaani werd fële, wala daa xàcc fii, yooyu mënu koo teree doon li mu doon. Te gëm naa ni bu nekkoon ku constant, sax ca la mu sax, di doxal loolu mu doon doxal ca jooja jamono, mënoon naa dem fu sori lool. Amaa nag faloo folli moom, kooku moom du sama mbir, du mbirum benn doomu aadama. Wala yushriku fi hukmihi ahada. Loolu la suñu boroom waxal boppam. Nee na man samay àtte boolewu ma ci kenn, kenn du ci dugal sa loxo, kenn du ci joxe sa xalaat, kenn du ci joxe sa opinion. Kenn amul benn emprise ci Yàlla ba di ko defloo wala nga koy dindiloo. Ku ko wax waxoo dëgg, da ngay wax lu la neex. Yow nag Ibrahima, war ngaa wàññi loolu sama yaay daan wax: tekkil sa gàllaaj ñu jam la. Te nga ragal Yàlla ci jaamam yi nga jàpp nag, foog ne say poupée lañu, lu la neex nga wax ci ñoom, lu la neex nga def ci ñoom. Ba tax nga naan Ousmane Sonko maa ko gis mu falu mu foll, yooyu yëpp xam nañ lu mu doon. Sànni ay nu mu tuuti rek ay billet loterie képp. Loolu rek ngeen ci jublu. Gëmu leen ab Ousmane Sonko, gëmu leen Jomaay, gëmu leen kenn, seen bopp rek ngeen gëm, gëmu leen leneen. Wallahi seen bakkan yi dong ngeen di jaamu, jaamuwu leen leen. Seen bakkan yi rek ngeen di jaamu. Ousmane Sonko li muy nekk ëllëg moom Yàlla rek ko xam, suñu borom tabaraka wa taala moom rek moo ko xam. Ñun ñi ñépp suñu yéene, suñu mébét, suñuy pexe moo doon mu falu ci réew mi. Loolu du suñu yéene de. Xar nañ ci tànku tubéy bu ne, ñaan gu ne def nañ ko ci man ba ma këppee sama bopp ca Kaaba ga. Ñaan gu ne ñaan naa ko ci loolu, waaye la neex suñu borom moom la def, la ko soob la def. Méngoo naag li ma neex moom yoonam nekku ci, yoonam nekku ci, subhanahu wa taala. Kon ragal leen Yàlla tuuti ci jaam ñi, ngeen bàyyi seen waxi caaxaan yi ngeen di wax, di ko jéem a dugal ci bopp nit ñi. Ñi ko gëm nag ñoom la, ñoom la. Sénégalais moom dee ko wax lu ko neex rek, tant que yaa ngi koy wax lu ko neex, loola arrangé na ko, du jéem a xalaat, du jéem a xóotal xelam. Suñu ñaareelu tomb moom it bu gàtt lay doon. Mbokk mi ñuy wax Ahmed Fall, waxkatu njaaxum la, njaaxum rek lay wax. Waaye bii yoon dafa am Ku ko doon tontu ci wax ju mu waxoon joo xam ne ji wax ja ñoom dañ caa gis seen bopp, wala boog moom miy tontu da caa gis boppam, wala gisaale ca am mbooloom. Mooy gis Yàllaak dégg Yàllaak yooyu lañ doon jéem a saxal. Moom la Ahmed Fall weddi, yaakaar naa. Su ko weddee nag, weddi na ko te ay adilla yu wér cëng ñoo weddi loolu. Alquran wax ko, hadis wax ko. Li ci des ay waxi nit dong la. Képp ku la wax ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na Yàlla, dafa wax lu ko neex. Loolu nag du samay wax. Aïcha radiallahu anha moo wax wax ji, moo wax wax ji, mi ngi ci hadis yi, Buxaari ak Muslim soloo ko. Loolu wér cëng. Aïcha lañ ko laaj, mu tontu lii ma leen jëkk a wax. Ibn Mas'ud position boobu la ci am moom itam, mooy yonent bi gisul Yàlla. Loolu mooy li wér te wóor. Abu Zar bi ñu ko laajee ne ko yow la nga lan, dafa ne dama laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax gis nga Yàlla? Mu ne ko nan laa mën a gisee ab lu ñuy tudde leer, leer nan laa ko mën a jëmmale? Gis naa lu leer, waaye nekkul jëmm ju ñu mën a jëmmal. Wax jooju mooy li ci gën a nuru ab gis. Loolu mooy li ci gën a nuru ab gis. Ku ci wax leneen lu dul loolu, dangaa weddi laa tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Yàlla nee na bët duma gis, bët duma agsi ci man, bët du agsi ci man. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, ba mu ko waxee Yàlla may ma ma gis la, Yàlla dafa ne ko man mënoo maa gis, mënoo maa gis. Te loolu du woon nag loo xam ni exceptionnellement ci Muusa. Ku Yàlla bind ngay mbindeef, sa bopp yi féete kaw, sa tànk yi féete suuf, ngay doomi aadama, mënoo gis Yàlla. Loolu mooy li wér. Yi ciy des yëpp ay wax rek la. Xam nga gis naa Yàlla nag moom daa yomb ci wax, daa yomb ci wax. Jinne mi Yàlla bind muy mbindeef mu wuuteeg ñun, am naa yaakaar ne am na ñooñ buñ ko gisoon ci seen bët na mu bindoo, bañ nañ ko ba boroom xam-xam yi dañu wax ne ku gis jinne te mu wër ne gis na ko, doo matatoo ilimaan, ndax dana am lu jóge ci yow loo xam ne lii ragal naa ne dootoo teewlu lu bari. Boo demee ci téere tafsir yi, ñépp ñoo ci ànd maase. Ibn Kasir biñ ko bi muy def tafsiru soratu Najmi ba àgg ci kàddu yooyu nga xam ne ñu bare dañu ko doon laam-laameek Yàlla waxul moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril ak yonent bi la Yàlla doon wax. Boroom tafsir yépp ci loolu lañu, amul benn exception, kenn ku génn ci loolu ku wax sa faan amul. Yonent bi gisul Yàlla, loolu mooy li wér te wóor. Yàlla du ku nit di gis. Sëñ Abdou, sëñ Cheikh Tidiane Sy rahmatullah alayhi wax na ne Yàlla bu doon ku ñuy gis, nit ñi réglé nañu dossier bu yàgg ba bàyyi. Yàlla bu doon ku ñuy gis ba nit ñi mën koo gis, lijjanti nañu. Waaw, koo xam ne gisaguñ ko teg lu ne woon nañ ko ko suñu borom ci réew mi, lu ne wax nañ ko ko, lu ne def nañ ko ko, fu ne dëkkal nañ ko fa. Kon bu ñu amoon occasion gis ko, àddina moom yaakaar naa ne tukki na bu yàgg, parce que war nañu Yàlla lu tax mu tukkal àddina. Amaa nag gis Yàlla ci xol, loolu moom daanaka mbindeef yëpp a ci yem, en tout cas doomu aadama yi, parce que kenn ku ci ne am na lu ne ci sa xol loo représenté Yàlla. Loola nga représenté Yàlla, bu fekkee ne nekkul lu mu xaal lu jomb ci jëmmam ja, loola Yàlla ci sa xol. Loolu mooy li wér. Gis Yàlla gi nag du ko xol nag moom du gisukaay. Ala kulli xaalin, xol du gisukaay, xol du gisukaay. Li xol di gis ak li bët di gis bokkuñu. Gis bu wóor nag, lu ñu mën a tudde gis moom, bët a koy def moom. Weddiwul aaya Alquran bi wax na innama la taamal absaaru walakin taamal qulubu lati fi sudur. Bët du gumba. Wax ji wuutewul na, parce que gumba la Yàlla wax fee, waaye gis moom bët a koy def. Xol dafa yëg, xol dafa yëg, sentiment la moo fa nekk. Ndax li nga xam ne tey jii mooy misaal mi bu simple rek, man am na réew mu ma musta dem, Te mën naa ko imaginer ci samam xel, di imaginer dëkk ba, imaginer garab ya, imaginer taax ya, imaginer, waaye loolu luy wéradi lay doon à 100%. Su ma fa nee tegg sama tànk, xam ni fi ma doon imaginer ak fii bokkuñu. Laata may dem Màkka, noonu laa ko doon imaginer, Médine noonu laa ko doon imaginer, mais la ma fa fekk gis ko muy réalité bokkul ak li ma doon xalaat bi ma demee. C'était diamétralement opposé, diamétralement opposé. Kon sama xol moo doon gis loola, waaye bi ma demee ba teg sama bët, loola wuute na ak la ma doon xalaat. Kon loolu la ñuy gàttale kàddu gi. Ku gëm nag ne Yàlla moom yonent bi gis na ko, ñun dérangé wuñu, yàqaluñu lu bare. Waaye daal jéem koo saxal, gëmloo ko nit ñi nag, dañuy taxaw ne la déedéet. Ku ko mën a wax ak koo mën a doon, loola say wax la. Ku mu neex gëm, ku mu neex weddi. Ña la gëmit ñoog yow la, yéen la ak Yàlla su ëllëgee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.